Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi, ñu ngi ciy ànd ak sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou. Sunu salaatu bis bi nag tey mooy salli wa sallim sarmada ala allati xad turida bi laylatin xad urida fiha muddimul mahsami. Di ndokkeel ñëpp ci guddi gu njëkk gi ci weeru rabiul awal, di weeru gàmm. Salaatu gi nag mi ngi ci Jazbul Xulub, nga xam ne xasiid ak salaatu la. Sëriñ bi tàmbalee ko ci yow salli wa sallim sarmada, ñaan Yàlla mu julli sëlmal dolli wóolu gu ba faw ngoo xam ne du am ndog. Alal la si ca kaw ka nga xamee ne xat turida dàqeef na, nga xam ne ki nga xamee ne dàqeef na saytaane ak soril noon ak neen ak aw ay. Bi laylatin, ci guddi gi nga xam ne xat urida ca la gane àddina. Kon guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina, ci lañ dàq saytaane, ci lañ dàq aw ay ak lépp luy neen, te mooy guddik gim gane àddina ci rabiul awal. Fiiha mu dimul masimi, mooy ñi nga xamee ne lu njëkk muy gane àddina dañoo laboon, dañoo saxoon ci mooy Yàlla ak bàkkaar, bokkaale Yàlla, kéefër ak ñaawteef. Kon ganek àddina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo fi dàq mooy Yàlla ak kéefër. Kon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi ngi ñaan Yàlla mu julli sëlmal, julli ak sëlmal gu dappetu ci ka nga xamee ne guddik ganek àddina moo dàq saytaane, moo dàq lëndëmu lëndëmu kéefër ak bokkaale ak mooy Yàlla ji tasaaro woon te nit ñi saxoon ne ci. Ba mu ganee àddina nag ci la njub yërmaande tasaaroo ci mboole mbindeef yépp. Kon siixa bi mi ngi ni siixa bu am solo la. Salli wa sallim sarmada ala lati xad turida bi laylatin xad urida fiha muddimul maxsami, muy siixa gu am solo nga xam ne muddimul maxsami, fiha muddimul maxsami. Lu njëkk ganek àddina nit ñi dañoo saxoon ci mooy Yàlla ak bokkaale ak kéefër, tasaaroo aw ay tasaaroo, waaye keroog ba mu gënee àddina rek ci la ay wa dàqu, aw yiw ñëw, saytaane ñu dàq ko ca ak mboolem ñamu àndal, mboolem mi def yëpp. Lu jiitu muy gane àddina dañoo nekkoon ci ñu tënk leen ci mooy Yàlla. Kon siixa bi day fàttali ngëneelu gàmmu, di wane ne mooy point de départ njub ak leer. Kon julli ci yonent bi tamit dafa sàkku mu sax ba faw, du am rupture, waaye di feeñal ne ganek àddina nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo laabal suuf si ci lëndëma lëndëma cedda min zulumaatil jaahiliya. Kon siixa bi daal dafay melal ganek àddina ak yonent bi di xew-xew bu màgg bu am ñu dàq ci lëndëm, dàq ci mu Yàlla, leer feeñ ci, njub feeñ ci. Moo tax nag mu defee ko salaatu ala nabi gii. Kon salaatu ala nabi gii dafa lënkaloog guddik gàmm, mu bokk ci waxi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Bokk na ci njëriñu salaatu gi, day tax ñu jéggal la say bàkkaar, day leeral xol, di leeral ruu, di aare ci saytaane ak ci mooy Yàlla, di tax di saxal bonheur. Waaye nag cofeel da cee am. Kuy sikkar sixa bi da nga bëgg yont bi, waaye da nga bëgg Cheikhul Xadim bëgg gu wér. Amul lim nag, lu ci waaye mën a saxal 100, 313 1000 66 92. Li ci am solo rek mooy fexeel bam sax. Kon siixa bi siixa bu bari ngëneel la, ndax julli ci yont bi la bu lënkaloog tudd ga nekk àddina ak yonent bi, ci nga xam ne ci la leer jolli ci kaw suuf, ci lañ dàq saytaane. Kon bokk na ci ay njariñam, dafay xëcc njëggalu Yàlla ak leer ak kaaraange ci lépp luy mooy Yàlla, di saxal nit ki ci topp Yàlla. Kon lu ci waay man na ko def. Salaatu ala nabi gu am solo la, di fàttali guddi ganek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.